Jàng mi, ku ne xam na ne koo xam ne da ngay jàng te xët woo xool bu àggee nga mokkal ko, loolu ko ba noppi nag bëgg la boppam jàng, ku ne xam na ko, ku ne xam na loolu Sëriñ Sam. Yàlla da ko may lii tax a am xam-xam ci saayir.
Moo ma nettali ci sama nopp, maa ngi moom ñu taxaw. Mu ni ma gis nga Ihyaa Ulumi Diin? Ma ni ko waaw, xam naa ko de. Mu ni ma bi ma nekkee ca naar ya Maroc, boobu demagul Tunisie, bi ma gisee naar bi yor ko, ma ni ko sëñ bi doo ma abal sa téere bii ajjuma? Ma ni ko samedi ak dimanche, altine ma delloo la ko. Mu ni ma xanaa xam loolu Ihyaa Ulumi Diini? Ma ni ko maa ko, mu ne nee na ma ni ko maa ko xam. Mu ni ma téere yii yëpp soo ko boolee mooy Ihyaa Ulumi Diini. Mu ne ko soo ma ko joxee weekend bi danaa la ko jàng delloo la ko. Naar bi ni ko yóbbul rek, waaye bul yàgg ak sama téere. Mu ni ma ma yóbbu téere yi, altine ma delloo ko naar bi. Mu ne ma waxoon naa la doo ko jàng. Nee na ma ne ko ubbil téere yëpp, fu la ci neex nga laaj ma, ma tontu la. Man bi ma ko nettalee bëgg ma ko laaj sëriñ bi noonu nan lay mën a amee. Xam naa ne du wax ak bakkanam, laa yantiqu anil hawa. Bakkanam not na ko, malaktu nafsi wa zaxzaxtu la in, seytaane amul ci moom cër.
Waaye kon Sëriñ Sam Yàlla may na ko ci kooku wàll itam, muy nit ku bëgg diine, juddu ci diine, bëggal ko boppam, nekk ci, di nit ku sell ci waaxiram ak baatinam.
Boo jooyee lu ñuy def?
Nee na ngeen toog, ndigal li mooy ñu toog ñun ñëpp ak ànd ak dal rek. Na ku nekk jéem a téye boppam rek. Li sëñ Sam Mbaye.
Bokk na ci li mu fàggul boppam. Nee na ma bi ma nekkee Tunisie di jàng, dama daan jàng di jàng di jàng ba dootuma mën a toog ma taxaw. Nee na damay jàng di taxaw di taxaw di taxaw di taxaw ba sama tànk yi dootu mën a taxaw, ma tëdde wet. Nee na naa tëdde ndeyjoor ba ndeyjoor bi dootuma attan, ma dem càmmoñ. Kon ku defa ni sëñ Sam dafa yeewu suba di tari ndax bàyyi ma ko ñaanaloon, bàyyam ñaanal na ko, waaye liggéeyal na boppam. Su doon ay ñaan dong, yonent bi Yàlla ñaanal na ko te teewul mu dee ci teew ci toolu xare yi, fu nekk xare na. Nga xam ni kon sëñ Sam radiyallahu anhu wali yu kaamil, wali yu bi dul yàqule mukk. Soo demee ci Ibris bu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh, soo demee jàng ko ci. Wali yu kañ la dul yàqule? Su gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran, mucc na ci yàqule. Kaamil dëgg, aarif billahi bu dul yàqulee ci mukk mooy ci janoog Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Sam rek laa mas a dégg mu wax wax joo xam ne déggatuma ko ba ilaa yóbbu ji. Te loolu su siiwoon wala mu wane ko, li mu liggéey du ko liggéey mukk. Waxuma la janoog Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo nettali ci boppam ni gis naa yonent bi jaxaran, ñu bokk benn mbalka saggu ci, ma jël sama loxo teg ko ca xat bu bu woon. Li Yàlla maye mi ngi koy maye ba léegi, waaye yaa fu baax.